Lay dëgg la.
Ku yebu ci ñun ñii yëpp nag. Sama kaso dama daan wax sama doom yi: dem leen ñibbi suba, bu ñu netti li ñu ma jàppee du ngeen sëgg.
Wallaahi.
Bu leen am benn problème, dem leen ñibbi. Sama soxna mos ñëw ne ma sa mandat dépôt daa jeex, mu ne ma xanaa bu ñu paree ci yow daañu la delloo si kër ga. Ma ne ko soxna si, pare nañ ci man yàgg na, Yàllaa pareegul ci man.
Dëgg la.
Ma ne ko Yàllaa pareegul ci man. Moo tax sama mandat dépôt bi mu jeexee, wàññatuma sax ñaata fan laa fi def. Sa damaa génn daal, sama benn doom naa ma: "Papa, xam nga kaso ñaata nga fa def?" Ma ne ko, mu ne ma def nga fa 9 mois à 7 jours. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah man de man wàññatuma sax. Ba mandat dépôt ba jeexee laa toog di xaar lu Yàlla def noonu la.
D'accord.
Ba bu ñu wax amnistie sax, maa ngi tooñ Abdou Karim Gueye.
Waaw.
Xam nga Abdou Karim Gueye, macha Allah, maa ngi koy nuyu parce que am na moment suñu chambre 4 ara ñuy defaraat suñu toilette yi, dañu ma génne ne ma demal fanaani ci Karim, parce que xëy na xam nañu ne maa ngi moom déggoo nañu. Kër néegam laa fanaan, mais jaamukatu Yàlla la booy boobu.
Ndeysaan.
Li muy am xadar yëpp, booy boobu guddi day jaamu Yàlla, jaamu gu metti. Damaa fanaan ci néegam sax am kerse. Jaamu Yàlla lay def ci kaso bi.
Moo tax nit
Woor da koy def. Gis nga benn jour ñuy wax nii rek, ma ne ko man dama soxla ga, bëgguma gaa ñi baal ñu, na nga bàyyi ba gaa yi ñëw wate génnee ñu. Boobu ñu ngi discuter quoi, amnistie bi. Ma ne ko noonu, ma ne ko xoolal, man soxlawuma ñii sax, nañu bàyyi ba gaa yi gañe réew, ñoom ñu génnee ñu ñun.
Ndeysaan.
Quelques jours après gaa yi, man bi ñu may génnee, dama fekk may añ 3 heures moins.
Ñeneen lan?
Fekk sama gars yi ñu ngi nelaw, man leen du ma leen yee quoi. Añ bi daañu man xaar ma añ ubal leen. Jég-jég garde ma oustaz pour ma garde yi, xam nga dañu ma miin. Léeg-léeg bu récréation amee damay génn ci ñoom sax di waxtaan. Di waxtaan, mu ne ma oustaz, ma ne ko ah, ma génn, mu ne ma takkal say bagage, juge bi da laa libéré.
Comme ça.
Comme ça ma dem ñu door ma xamul lan liberté provisoire comme ça, voilà.
Jeex na.
Jeex na, mais nag sant borom bi.
Waaw.
Parce que kaso moom, li ngeen wax ne dafa mel ni daf laa def beneen nit.
Waaw.
C'est normal, parce que dama ne gars yi kaso ba bu leen niilal seen kaso. Niil kaso mooy lan? Nga ñëw tëdd di sport di lekk. Xam nga kaso bariwul activité, sauf nga nangu génn emploi di nekk ci waañ wi wala ngay nettoyer. Mais su du weesoo loolu, da ngay sport, lekk, tëdd. Te booy ragal duñu kaso bi.
Ak gën a wakkiirlu ci suñu borom. gën a gëstu ci sa diine.
Way mu ngoog voilà Mu ngoog kaso, ma ne leen bu leen ko niilal. Na leen defar. Moo tax ci livre bi ma bind, maa ngi ci bind nan la nit di tëddee kaso psychologiquement. Entre les détenus même, entre détenus ak pénitencier yi, pénitencier njobootu ñi ñuy tëj, parce que gis naa ay action foo xam ne il faut ñu waxtaan ak ñoom pour ñu xam ñi ñuy tëj, parce que yenn famille seen doom yi bi ñu leen tëjee du ñu nangu seeti, te loolu baaxul. Am na ñuy seet seen doom yi di xuloog ñoom ci kaso bi, te ni bu ñu ko tëjee bu ko yokkal problème ak lu mënti def.
Kooku état psychologique bu mu nekkee rek doy na.
Voilà. Côté boobu ñu bàyyi ci xel. Bind naa ci yu bëri, maa ngi wax keroog bind naa ci bi bateau bi mujjee suux mu metti woon lool.
Joola.
Waa doodeet am na bu suuxoon te xale yu bëri dee ci, mu ma fekk kaso bu bëri yu bëri sax ci laa génnee.
Ci immigration
Mooy immigration clandestine.
Waaw. Voilà, waaw, ci laa bindee.
D'accord.
Mooy ndar bi.
Voilà, ma waaw, yaakaar naa boobu la su ma juumal. Ma bind géej gi lettre, maa ngi woon ci kaso bi, ma mel ni ku dem tefes rek taxaw.
Macha Allah.
Bind géej gi lettre.
Livre boobu Yàlla na gaaw a génn ak jàmm.
Di ko xamal ne li ngay def doy na. Yow géej gi yéeme gi. Géej gi bëri miracle bi. Bëri secret, bëri yoo nëbb njëriñ li nekk ci yow, kenn wërsëg wi ci yow, wërsëgu borom bi. Est-ce que doyul nga arrêté li ngay wan? Heure bu la neexee nga yàbbi ko, saaw la neexee nga yàbbi leen. Est-ce que doo arrêté? Gis nga ñooñu yéeg sa kaw di dem, ñu ngi jóge ci benn continent boo xam ne nee nañ leen mooy berceau de l'humanité, mooy berceau de l'humanité, mais ñoo gën a pauvre sur la terre. Moo tax ñu yéeg gaal gi, parce que dañoo désespéré ci seen njiit yi, mënuñu leen satisfaire. Ñu ngi ñëw ci sa ndox nag, ci kaw rek lañu mën a jaar. Dimbali ma nga téyel ma leen comme ni nga téyoon gaalu Nuux ba. Feesoon na del mais teer na. Jàppale ma ñu teer. Xaruwuñu de. Ñu ngi fii di leen yedd naan dañuy xaru, xaruwuñu, dañoo ñàkk pexe. Am na ñu leen di yedd naan toog leen, réew mi dina baax, te wuutuñu leen solution. Il faut ñu dem.
Wallaay dëgg la.
Ma ne Yàlla na Yàlla fexe nag jamono tabe andil ñu ku ñuy changer.
Amiin ya rabbal
Te mu tombeek ñii ñi nga xam ne ñoom lañ leen gis nii. Noonu laa ko defee, ma bindaat Sonko benn genre ndokkale.
Ne ko.
Ne ko félicitations mon frère.
Ndokkale ndokkale.
Bienvenue ci terrain wu xeexkat yi.
Terrain wu bañkat yi.
Waaw.
Yow yaay yaakaaru peuple yi. Yaay sécuriser seen ëllëg suba. Gàcc ngaalaama. Ma ne ko sa réew ngi nii di dox ci kaw milliard, ñoo gën a pauvre sur la terre. Seen suuf see gën a woom, ñoo gën a pauvre sur la terre. Ñu ngi noonu nag di génn di dem di dee ci océan yi. Mais kenn du nekk ku nu mu tuddatee ingrat, du ñu nekk ku ingrat ci say jëf. Ñu ngi lay gërëm di la jox sa wàccuwaay, ñu ngi lay gërëm di la jox ndax xeex nga ngir sa réew. Te boobu octobre laa ko bind, octobre bële. Ma ne ko xeex nga ngir sa réew, dàq nañ la, encercler nañ sa kër, këj nañ sa caravane, tëj nañu la, tuumaal nañu la, tooñ nañu la, waaye Yàlla na la Yàlla jàppale. Ma ne ko nag sa résultat wu jëf kenn du la ko laaj, gàcc ngaalaamaa, ndax mënoon ngaa liggéey ba pare Yàlla def sofaan, doo am li nga soxla. Yàlla sañ na ko de. Sonko mënoon naa bañ a réussir de. Yàlla mbiram Yàlla mooy def lu ko nee de, mooy yónni yonente seetaan ko ñu koy dóor rek. Te yonente a gën a fort. Ñu mënoon nañ xëy supposé leen bu Sonko réussir loon, ñu bëri dañu naan c'est fini, mais kenn du doxale noonu. Non, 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 yow jëf lañu la sant, résultat sa yoon nekku ci.
Ah, jëfal.
Jëfal rek.
Jeexital bi nga bokk ak suñu bopp.
Jeexital Defal rek, ndax bul jàpp ne nit boo bés boo gisee ne résultat faa ma fekkee ko doo sérieux. Da ngay def pour génération future. Nit du def pour boppam. Lii bu Sonko réussir woon ci dundam mu fekkee ko, génération yi dinañ ko jëfandikoo. Xuraan na koy wax, mu ne yonent bi gis nga duma yi ma dig waa Màkk, benn nga fekke ko wala ma fekk nga dee rek, mais dinaa ko def. Kon bu ñëpp disparaître woon, projet bii wallaahi dina dem. Sonko bu disparaître woon dina dem, Diomaye bu disparaître woon dina dem.
Dara mënul téye lii.
Dara, c'est fini.
Parce que du seen projet, projet Yàlla la.
Sacrifice bi ci amoon, ñi ko waroon def, def nañ ko.
Wallaay dëgg la.
Kon li ci des mooy yekk ko. Togg bi ñor na ba pare. Ñi war a dee dee nañu. Moo tax man leen deret ji nañ ko arrêté ngir Yàlla, fii ak élection yi muy pare ba muy pare, ngir Yàlla bu leen tuurati deret. Deret ji doy na. Ñi war a dee dee nañu, ñi war a tëj tëj nañu leen, ñi war a ñàkk seen liggéey ñàkk nañu ko, ñàkk nañu seen cër yi. Ma ne ko nag Yàlla Yàlla fay la.
Moom Ousmane.
Waaye ma ne ko Yàlla Yàlla fay la. Ndax gàcc ngaalaamaa, Yàlla dina la fay.
Macha Allah.
Incha Allah ci laa ko bindee.
Waaw.
Sama papa sama papa ji ko wet la.
Léegi moom moom Ousmane nag diggam ak président bi mu génnee.
Diggéem comment?
Digganteem ak président, ñi jàpp ni bu doon ñagasoon na dafa mel ni génnam ak ni mu waxee léegi ratax na.
Waaw, xam nga nit ñi mën nañoo comprendre ni ay deal la. Baatu deal soo ko waxee ci français day diis, mais boo xoolee ci wolof nit ñi dañ koy accepter, mooy waxtaan. Mais il faut ñu xam kan moo sàkku waxtaan wi ak lan la ñuy wax exact.
Parce que ci lan lañ jubóo.
Voilà, dafa am ñoo xam ne génn Sonko arrangé wu leen.
Dëgg la.
Dañu bëgg a tilimal deram ne dafa tappale pour génn, nit ñi manque confiance ci moom. Mais leer nañu ne Sonko ku ko xam ci principe, soxnaam yi boo leen xamee, am naa xarit boo xam ne soxna Sonko yi ñoo ko naan dee leen wax ci seen waa ji muy wàññi, ndax dëgër boppam xam nañ ko ci moom. Noonu la bindoo. Kon kooku li koy génnee kaso day leer be du doon ci tàppale. Waaye nag bu ñu tolloo fenn fi diggante moom président, balaa ñuy xam lan moo cay xew, Sonko toog, man mënaguma ko àtte.
Parce que malgré lim ci wax yépp.
Politique dafa am stratégie.
Ate moom sax loolu la wax nag, stratégie sax nag la wax nag.
Stratégie daka am nit tamit doo jóoru.
Ah.
Doo jël lépp.
Nit doo jóoru. Non, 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 non.
Da nga am looy
Yonent bi mu dem Medinatu Munawara, ki ko wan yoon wi du jullit.
Waaw. Ah.
Pour mu génn yéefar la, yoonam nekkul ci yéefar la, na ma wan yoon wi rek.
Mooy ñooñu xam topp tànk.
Voilà, te kooku xam nga li mu nekkee neexul yonent bi. Mais yonent bi da ko utiliser pour benn moment mu faj soxlaam, dem na. Dafa bëgg a xam yoonu Médine te xaraamul. Yéefar war ma yoonu Médine xaraamul di, malgré maam moom wuute nañu xalaat. Yéefar la, gëmul li ma gëm. Est-ce que dina tax ma ne ko doo ma wan yoonu Médine?
Déedéet.
Jëfandikoo wan ko yoonu Médine. Kon gis nga yonent bi nekk na biir Médine, nangu partager moitié meññeent tàndarma yi ak juif yi pour ñu may ko jàmm. Juifu Médine yi dafa signé accord ak ñoom pour moitié tàndarma yi bu ñoree ñoom ñoo ko moom.
Kon Xudaybiya bi muy nettali, kon déggee nga ci lu mu waxut.
Sulhul Hudaybiya, yonent bi dafa wàcc bëgg-bëggam yu bëri te arrangé woon saxaaba yi ci moment ba, mais résultat ya daa rëy. Xam nga sulhul Hudaybiya, yonent bi dafa jóge Médine di ñëw Mecque pour def umra. Ñëw ba jub Màkka, yéefar ne ko doo dugg, mu campé di négocier li ñu tuddee dialogue.
Day yónni benn nit ci waayam mu dem yéefar yi.